Tàmbali di ko ngun-ngunee comme ni ko Nabou wax, Les Échos xëy ci. Ma ne xanaa ci liggéey bi mu nekk en tant que premier ministre mooy justifier le fait que xëy na amul jotu sax wuyu moo xam téléphone wala ñiy sàkkoo jotee ci moom wala gis ko te bokk ak moom coalition.
Man bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne dañ taxaw ne bëgg nañ jot ci ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko, dañ bëgg a jot ci moom, mënuñ jot ci moom. Man ñooñu bokk ci sama gis-gisu bopp, damay jàpp ne moo dafa nekk ñoo xam ne mooy ñi àndoon ak moom doon séntu boo ñu jëlee yëf yi ñu toog ñu waxtaan. Loolu rek la mën a doon. Loolu rek la mën a, mënul doon leneen. Parce que am na beneen pàcc boo xam ne ñoom jéemuñu sax gis Ousmane Sonko. Par amaana réew mi toll woon na foo xam ne dañ ñëw indi seen doole dolli ko Ousmane Sonko pour li fi nekkoon dañ fi. Justice amaat gëddëm, réew mi nekkaat ci raay. Mais ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi naan dañu bëgg a gis Ousmane Sonko, dañu bëgg a gis Ousmane Sonko, bon mooy maanaam rupture dafa feeñ à tous les niveaux. Rupture bi déjà pour me rebondir si li ñu doon wax rek, assemblée tey jii le PM bu demoon assemblée nationale kon rupture amul. Rupture amul. Bu demoon assemblée nationale def déclaration de politique générale am kon rupture amul. Yow tey booy xool débat bi nga xam ne moo ñëw tey dafay mel ni débat wu contumace bi. Moo ñëwaat ak li am assemblée nationale rek, contumace bi. Léegi réew mi kan moo xam ak kan moo xamul, ku si nekk vous êtes libre nga joxe sa opinion personnelle. Mais réew mi sëñ bi kenn dootu ko pàccoo. Pàccoo mooy ànd ak nit, boo àndee ak moom ba mu falu, yow ak sa mouvement mu xool benn direction bu mu leen jox, yow yaax say nit ñu jox la benn ministère nga séddoo ko ak say nit ak say militants. Peut-être pour man ñi jóg pour gis Ousmane Sonko, ñoom si démarche boobu lañ ne, maanaam pour yëglu wane ne ñi ngi fi, mbaa fàtte woo leen ñu, mbaa gâteau bi yaatu na, parce que président day nommé 7000, 7000 lay nommé. Fi mu nekk nomination yi des na lu bëree bëri. Xam naa nag dañuy teel a yëglu pour ñu fàttaliku leen balaa yëf yi di jeex.
Te faaw ñu jaar ci Ousmane premier ministre.
Non, xam nga tey booy xool, man nee naa la man nit ku méticuleux laa, mooy ku mën a seetlu. Ministre yi bu ñuy wax dama leen di seetlu. Les gens yi nekk ci gouvernement bi seetlul kan nga di mës a dégg. Xam nga bu njëkkoon looy dégg? Le président de la république rek ngay dégg. Le président de la république rek ngay dégg. Mais dans ce pays amul kenn ku ñimee tudd son excellence Bassirou Diomaye Faye te njàmbaasoo si Ousmane Sonko. Il faut que nit ñi am taxaw seetlu, mën seetlu. Loolu li muy tekki mooy Ousmane Sonko am na cër, même bu fekkee ne président Bassirou Diomaye Faye la ñu fal démocratiquement nag, mooy président de tous les Sénégalais. Xam nga Macky Sall dafa yàq république bi. Maanaam man tukulóor laa si sama baay, mais Macky Sall dafa dem ba li ñuy wax waaso xeet yi daf leen yàq biir Sénégal ba ñu di leen saaga di leen doyadel dans ce pays. Président Bassirou Diomaye Faye ci démarche am dégg goo ay connotation ay waa Ndiaganiao, ay séeréer la, ay nii. Moom nekkul ci démarche, président de tous les Sénégalais. Ousmane Sonko nag mooy ki nga xam ne mooy borom coow li, moo waral lii lépp. Te nag olof nee na lëg bu lekkee olom naka gërëmee coy.
Lu sotti am borom.
Lu sotti am borom. Ñun ñëpp xam nañu ci réew mi ne président Bassirou Diomaye Faye bu demee tey bay dégg son excellence Bassirou Diomaye Faye, ñàkk ki ñaanu Ousmane Sonko ak mbaaxam ak yéene ko moo waral lool nekk de. Te Bassirou Diomaye Faye saa bu tegee njëgënaayam xelam dem ci Ousmane Sonko.
Tigi.
Parce que nit li la fal doo ko fàtte mukk. Moo tax ma ne seytaane wala fumier buy jéem a jaar ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, maanaam mënoo ci dara, diviser pour mieux régner. Parce que nit buñ la tabaxee ci ay valeur, tabax la ci ngor, tabax la ci dignité, ci honneur ak yooyu yëpp, pour nga wor dafay jafe. Te président Bassirou Diomaye séeréer la, ñoom seen askan du ñu wor. Même boo jàngee comportement am, discours am, maanaam président original la comparé ak ay Macky Sall yi nga xam dañ nekk di macc ay tuñ, ñu leen di maquiller fii, di leen puudar, xam nga, ñuy takk ay montre, di toog ak ay tànk, xam nga, lekk ay lekk ay ginaar, xam nga, maanaam nekk ci benn logique bi.
Màcc rek comme
Maanaam Kii dafa nekk président bu simple, bu simple, bu ordinaire.
Lekk ay ginaar.
Je ne sais pas si vous me comprenez.
Day lekk ginaar. Ouais.
C'est-à-dire ñii nekkuñu ci mbiru politique yi ñoom Macky Sall nekkoon.
Ginaar.
Xam nga ne ma oote palais ñu ñëw di la xal Waaw, ñu ñëw di la xalamal.
Maanaam bakkan bi, bakkan bi.
Xam nga palais dañ fa daan dem di ko xalamal, di jabar ji teg ataaye, ñu ñëw mu tëdd, gars yi di ko wax di ko neex, muy reetaan, taal Malboro, taal Malboro yooyu amoon si palais bi.
Mbay. Tigi.
Loolu mooy dëgg.
Ku doon xëcc.
Ay mbaxalu puuj pàcc ak yooyu yëpp.
Ah, mbaxal puuj bi dimanche la woon.
Dafa ndànk, yooyu dana daal si palais bi.
Waaw, te
Puuj bi dimanche la. Mbaxal bi da ngaa juum, dimanche bi Amadou Ba la.
Mbaxal yu neex a neex a neex. Maanaam gis nga li woon ci réew mi moo wonni te gars yi sondaguñu. Maanaam li woon ci réew mi sëñ bi moo wonni.
Ay man Ibu mii.
Eh, bàyyi leen Ibu.
Non, Non, moo won ni li woon ci réew mi moo won ni loolu rek la, point barre.
Ibu loolu le.
Regarde Nabou.
Est-ce que comprendre nga? Donc kon xoola, ku fi wax Bassirou Diomaye Faye, balaa ngay sëlmal di nga ne Ousmane Sonko.
Loolu dëgg la.
Ministre bu ñu fi interview, boo nee président Bassirou Diomaye Faye, di nga ne ak son premier par ak bi boo ko fàttee rek musiba am.
C'est très normal.
Parce que Ousmane Sonko Ousmane Sonko mooy l'homme fort.
Parce que dañoo faloo tamit noo xamante ne duñ ko gaaw di gis.
Mais moom Moom war naa inaccessible alors que sàkkoon ci jëwriñ ñu accessible.
Lu jiig njaag nag, Ousmane mooy njaag
Waaw, ñooñu xam nga bu fekkoon ñooñu seen démarche de bonne foi la, maanaam xam nga nit tamit da ngay sincère.
Léegi
Yow da nga am dara ci seen bonne foi.
Waaw, defal ndànk rek.
Ah.
Bu doon dañ ko jug di ko jàppale, man jàppale wu ma Ousmane Sonko selon yow.
Ankay.
Man réclamé wu ma dara. Non, defal ndànk, réclamé wu ma
Ku leen ñoom dañuy réclamer. Lu tax nga jàpp ni ñoom daje bi ñu bëgg a daje ak Ousmane Sonko c'est pour réclamer dara?
Non, dama man dama man dama gis ne réew mi fi mu jëm baaxul. Ma gis ne am na profil. Xam nga Ousmane Sonko, ku ma koy xoolee, président Poutine. Poutine, chaque jour damay jàpp sama YouTube di xool ni mu juddoo, parcours am ba ni mu jëlee Russie en 1998. Nga xam ne fi mu jëlee la Russie ak fi mu yóbbu Russie, profil boobu mooy Ousmane Sonko. Mbirum profil la, maanaam keneen mënu fi woon nekk ku dul Ousmane Sonko. Te loolu Ousmane Sonko wane na ko ci bi mu jàkkaarloo ak ndaw ñi, mais tenir un discours radical ci presse bi. Presse kan moo leen ñemee tenir un tel discours par la presse? Dañ fi nekkoon di chantage des hommes politiques, mais ay secteur transport dañ daal di chantage état, di def lu leen neex. Ay jaaykatu mburu yi bu ñu bajantoo sax état dellu ginnaaw. Maanaam chantage moo jeex ci réew mi. Gis nga chantage ni mu jeexee à tous les niveaux, noonu la jeexee ci affaire politique. Affaire bi da ngay ñëw ñu ànd te Yàlla tax, ci bëgg réew mi, defar réew mi. En contrepartie doo ci xaar dara. Boo méritowee salaire ñu jox la ko, boo méritowee statut ñu jox la ko. Mais réew mi dañ ko doon pàccoo mel ni gâteau au détriment des milliers de Sénégalais. C'est ça, loolu la ñu mu gis de 1960 ba tey jii, réew mi dañ ko doon séddoo comme
Kon ñu bëgg a daje ak moom dañ ko bëgg wax jox ñu suñu wàll ci gâteau bi.
Man bëgg ko gis, lan moo siy jar presse bi dans la mesure où def nañu todee ba presse bi. Xam nga tey man bu ma bëggee communiquer pour président Bassirou Diomaye Faye dégg sama wax, man mënuma tëb rek dem ci moom, mais canaux yi may jaar mooy la presse, parce que président dafa am palais lu ñuy wax équipe pige. Équipe pige ngandam sàll bu ne palais, ñii Seneweb la ñuy seetaan, ñii Sans Limite la ñuy seetaan, ñii TFM, ñii Walfadjri, ñu jor seen i bic ak seen i feuille, ñeneen ñi takk seen i casque.
Léegi nag ñëpp dañoo maasaloo di seetaan Sans Limite.
Léegi xam nga Non, Ousmane Sonko sax Sans Limite lay seetaan.
Ñu rek lañuy seetaan. Ah, loolu dafa leer.
Ngoone moom bëri na ay fans si palais bi.
La ni.
Voilà.
Nitu pale la.
Ñii bind di bind di bind. Sama chéri bi nag dafa bëri fans moom.
Waaw, kenn weddiw ko. Waaye ñëpp a ngi seetaan Café Actu, du dëgg?
Man duma fi Diw bër bi kenn fii si plateau bi moom laa koy diw. Jeex.
Waaw, torkal la.
Ragal féete day xaje wërsëg.
D'accord nañ de, d'accord nañ, d'accord.
Waaw, Xam nga
D'accord nañ.
Ña ko yoon nangu nañ.
Xam nga kon.
Waaw, mais nangul ne Café Actu la ñuy seetaan rek, du dëgg?
Waaw.
Ñoom ñëpp Café Actu la ñuy seetaan.
Xam nga kon ñoom léegi lan moo laaj bi may samp mooy lan moo tax ñu yëglu ci
Ay man Ibu mi.
Yàlla.
Ibu lool de.
Malboro soo dama teel.
Ayca ayca ayca, fi mu nekkoon baax na, nga ni yeggal.
Dama ne Pa Ousmane, da nga ne.
Waaw.
Ñoom ñi àndoon ak moom doon ko jàppale ci élection yi dañuy yëglu pour gis Ousmane Sonko, mais gis ko ci ban anam? Ndax dañ ko bëgg a gis, wax ko nekk mbaa fàtte wooñu, mbaa ña ñu àndaloon ñi ngi kaas, bëgg nañ lii wala bëgg nañ lale. Bu dee nag dañu àndoon te Yàlla rek a tax, donc gisuma njëriñu ñuy dem vers la presse di insister pour audience boobu mën a nekk, parce que Ousmane Sonko nee naa la 2 heures du matin lay génn bureau, parce que Ousmane Sonko a une lourde responsabilité boo xam ne même bu fekkee président Bassirou Diomaye Faye la ñu fal démocratiquement, moom mooy le président de tous les Sénégalais. Bassirou Diomaye Faye amul, amu ko. Il faut que ça soit très clair, parce que c'est comme si rek man ma bëggoon jabar, ñu ne ma kaay ñu may la, kaay ñu may la xale bi.
Ngoone.
Waaw, wax ma lu baax ci xale bi. Mais ki ma ko may lu ci mën a xaw, est-ce que am na ci responsabilité? Askanu Sénégal dañ doon sëy ak Macky Sall. Sëy ba ñu dem ba ci biir ñu ne bëggatuñu. Macky Sall ne sëy bi day am. Ñu tas ñu askan bi jàpp idd bi jeex, ñu réconcilier leen. Ñuy dem, askan bi di fay ak Macky Sall bañ dem ba divorce bi nekk divorce boo xam ne ñëpp xam nañ ne sëy mënatul am si diggante peuple bi ak Macky Sall. Léegi nag sëy comme amatul, Ousmane Sonko nag war a remplacer Macky Sall ak keneen pour réconcilier que ak le peuple sénégalais. Kon lépp lu mën a am mënoo ci génn benn yoon responsabilité Ousmane Sonko. Donc un homme bu occuper autant de responsabilité ci gouvernement, bëgg yóbbu Sénégal fu sori, nit ñi gëm ko ci discours am, ci waxam, mu logique ci démarche am, maanaam fi mu nekkoon ba muy opposé wu ba tey jii, logique boobu rek la topp, dañul foofu benn yoon. Mais kooku nekkul koo xam ne da ngay yeewu rek nga dem nga gis ko. Loolu mënta nekk. Parce que intérêt wu réew mi bu ñu ko jiitalee, loolu du nekk débat ay dañu bëgg gis Ousmane Sonko, dañu bëgg li réew mi, maanaam lu ñu fiy séddoo amu fi, lu ñu fiy pàccoo amu fi. Nomination yi ma fi gis yëpp.
Boo koy xool A ba Z, toutes les nominations, les gens yi nga xam ne dañ leen nommé ñëpp, mais dañuy mener une enquête 2 semaines ci ñoom, ñu indi seen CV, ñu wax li ñu am ak li ñu amul. Ku sa loxo tax nga ne sama loxo dafa tax, parce que ñoom bëgguñu ku leen jam paaka, ku leen jam naan, parce que diggante démb ak tey fàtte xaju fi. Te gis nañ ni ñu doon nommé Sénégalais. Da ngay gis koo xam ne xamul tous lañ ko dénk ñu looloo indi dérive yi am nii. Mame Mbaye Niang bu demee ba ñu dénk dara, ñu sàcc fa autant de milliards, parce que ministre la boo xam ne il est incompétent. Ña ñuy fekk ci ministère ba sax ñoo leen ëpp xam-xam, ñoo leen gën a maîtriser ministère bi. Et que loolu ay ministre figurant rek lañ dara am, ministre yoo xam ne dañ lay fal, yow ñi nga fekk ci ministère bi ñu def fa ay 25 ans ñoo lay guider, xamoo dara ci ministère bi. Tey nga jël ministre de l'intérieur, nga jël un civil def ko ministre de l'intérieur, xamul dara ci armée, xamul TTA, xamul règlement forces armées, ak nga jël un général dénk ko ministre de l'intérieur, mais kooku gars yi mënuñu ko jaar fenn parce que il maîtrise les textes mieux que ces gens. Nga jël agriculture dénk ko koo xam ne def na ci ay preuve am. Nga jël tey jii ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf dénk ko njàng bi. Abdourahmane Diouf, réew mi loo ko bañ bañ, Abdourahmane Diouf amul xam-xam, loolu doo ko wax.
Njàng mu kawe mi.
Nga jël Mary Teuw Niane taf ko ci sa wet, foo gesu nga jël ay Yacine Fall, c'est des têtes pensantes, ay borom xam-xam yoo xam ne kenn mënu leen reprocher rien dans ce pays. Def casting boobu, former un gouvernement. Dama ne Sénégalais yi nañ ñu dimbali ak ceeb ak dëwlin. Moi je vois que Sénégalais yi seen problème yëpp ceeb ak dëwlin, ceeb ak dëwlin, ceeb ak dëwlin, mburu, ceeb ak dëwlin. Mais lan moo gën a nekk priorité faju? Lan moo gën a nekk priorité xàll yoon yi, defar réew? Mais Sénégalais yi dafa mel ni seen sérieux problème ceeb ak dëwlin la, ceeb ak dëwlin.
Waaw, mais le président Macky Sall moo fi waxoon ni Le président Macky Sall.
logique. Maanaam dama ne faju lan moo gën a nekk priorité?
Mais Ibrahima, je suis d'accord, waaye nag le président Macky Sall avant muy falu moo doon wax ni Abdoulaye Wade naan ko ay taleek ay yooyu noonu kenn du ko lekk. Balaa ngaa jublu peut-être ci tabax ak yenn ci ay infrastructure, xanaa nga jug ci wàññi njëg yi nga xamante ne nit ñi dañ koy soxla saa su ne.
Mais xam nga loolu discours loolu dafa mel ni Idrissa Seck rek. Xam nga politicien tey moo naan kaas bi dafa weex ba ñëpp ne waa kaas bi weex na, ñu dem ba ci biir buy jëlaat kaas bi day taxal loxoom bëla rek, téye kaas bi tegaat ne xoolal kaas bi dafa bëla. Maanaam jeu boobu la ñuy jeu de dupe boobu la ñuy ci, maanaam kaas bi à la base.
Ay man.
Dañ naan askan bi xool leen kaas bi ni mu weexee, kaas bi war na weex.
Ibu loolu le.
Léegi ñu jël seen loxo taxal bëla, bu askan bi gestoo rek ñu téye ne leen léegi kaas bi. Jeu boobu la ñuy jouer, maanaam seen oto day panne ci tali bi, nga puus leen ba ñu dem, ñu tàllal la loxo ne la bàyyi la bàyyi bàyyi. Mooy li ma la wax, c'est carriériste de la politique là. Ñoom ñoo fi nekk de 1960 ba léegi, dañu sonn ci ñoom, dañu maar ci ñoom. Gis nga fi mu ne, boo xoolee le préfet de la ville de Rufisque, ma xool leen ñetti préfet yi taxaw, dama leen di faa, maanaam ay boy yu ndaw, xale yu ndaw a ndaw, seen yaram tàng jër.
Tey ci
sur l'étendue du territoire nag, booy préfet yi di def liggéey bu remarquable. Ñooñu nga gis gouvernement bi ay paa yu doon toog di nelaw, ñu leen di jox ay somnifères, di leen dàmp buñ jógee, ñooñu nga daan gis ci nguur gi. Yow man dama dem dialogue ba jam naajo, gis ñoo xam ne dañu liggéey ci administration ba mënatuñ dox, ay beeka lañ yor. Mais nit da ngay gore. Gis nga ndaw ñi foog ñu may leen seen chance à tous les niveaux. Mais boo xoolee Sénégal, xoola loo gis Sénégal, benn groupe nit ñoo ko téye. Ñooy buur, ñooy buur, ñoo fay bummi. Kenn mënul ci ñoom dara ba ci sport. Moo tax je dis Aliou Cissé, man su ma nekkoon place am ba ma joxee Sénégal Coupe d'Afrique lay bàyyi. Mais sénégalais mënul bàyyi bu waxtu bàyyi jotee. Day dem ba ñu troxal ko ba defet bi gën a ñaaw, mu yàq li mu ci équipe nationale yëpp.
Xamuñu démissionné.
Et c'est dommage et regrettable.
On n'a pas cette culture. Et il a tellement raison.
Ah yow kay bu duggee ci Aliou Cissé sawar nga ci.
Non, on n'a pas la culture de démissionner. Bàyyi. Bàyyi ca ba muy jot, ñun il faut ñu fëgg suñu loxo. Wi suñu loxo ñu bàyyi.
Oui, mais mami, oui, daje bi, inaccessibilité boobu noonu ñenn ci waa coalition Diomaye di wax jamono ji, daje bi mën na doon peut-être li nguur gi liggéey, fexe ba ñoom it ñu doon ay relais, mën a ñëw ci médias yi, mun ko partager ak ñun. Contrairement ak xëy na li Ibrahima.